Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm.
Sëñ bi nee na mi ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi ziar ñëpp ca di leen nuyu, di leen jéggulu itam. Nee na jataay bii mi ngi ciy jiital waajuram wi muy Serigne Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Waaye nee na moom mii kenn ku ne xam na ni mu demee ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Moom sëñ Mourtada moo ko fekk fa mu doon jànge, jël ko ci otoom ci dëkk buñ doon wax Xelkoom, indi ko Touba këram, door koo wax sëñ Basiiru Xujja. Moom mii fa la nekkoon, sëñ Mourtada yor ko, mu jànge fa ba mu yóbbu ko Thiès ca école Al Azhar. Moom mii bi muy am ab taawam mi ngi kër sëñ Mourtada ca Thiès. Kon sëñ Cheikhouna, sa teewaay bii teewaay Cheikh Mouhamadoul Mourtada la. Nee na mi ngi nuyu mbokki xaadiram yi fii fi nekk, di nuyu sëñ Abdoulaye Seck mii moom sëñ Souleymane Seck ca Thiénaba, waaye di taalibe sëñ Touba, waaye di nuyu professeur bu mag bii doon jot li kaddu yi, yal na Yàlla yokk xam-xamam, mu Cheikh Ibrahima Faye ca Thiès. Waaye di nuyu daayira Serigne Touba bii ñuy jàkkaar lool, moom soxna Seynabou Ndiaye jiite ko, nii ko soxna Bintu Fall waxee léegi, ñoom ñii ñëpp la xam seeni tur, ba ci ñi ñëwul sax. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen itam. Nee na mi ngi nuyu ñi mbokkal jotaay bi ñëpp. Ñii ay doomi ndey lañu, ñii ay taalibe lañu, ñii ay kóllëre lañu, waaye dara génn ci Serigne Touba. Loolu nag mooy ziyaaru jotaay bi, waaye siyaar bi war a jiitu mooy ñu tàmbalee ko ci ki nga xam ni moo war a moom lépp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, moom mi nga xam ne nii mooy Serigne Touba, moom mi nga xam ni tey lu Serigne Touba bàyyi moo ko yilif, ku Serigne Touba bàyyi moo la yilif. Ca la Serigne Touba bëggoon ko ni mel di ni melale, moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha noonu la mel. Kon du ziyaar ko, ñaan ko Yàlla, ñaan Yàlla sunu boroom mu rus ñu ci Cheikh Mountakha ci barke Cheikhul Khadim, ba naalam yi mu naal yëpp mu àggale ko ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nee na di ziyaar it ki nga xam ne mooy sunu wasila, muy Cheikh Ahmadul Muxtaar, Baay Ahmadul Muxtaar mi nga xam ni mooy kilifa fii kër gii, li muy nekk nekk mag nii rek la ko daan defee ci Cheikh Sidi Muxtaar. Bi mu gisatul Cheikh Muxtaar it muy njëngu jiite màggal gi di ko ànd ak ñun ba agsi na sànq, ànd ak njabootu Cheikh Moustapha gépp. Kon moom moomu di Cheikh Ahmadou Muxtaar ñu ngi koy ziar ci turu sëñ Moustapha mi nga xam mooy xalifab sëñ Baara, ci turu sëñ Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Ñuy sant Yàlla ci moom, ndax daanaa wax ni li mu nuroog Cheikh Sidil Muxtaar ci jëmm noonu la ko nuroo ci jikko, ca loolu rek mooy li am solo. Bi sunu waajur yi génnee àdduna, nga xam ni sët yi rek ñoo fi des, Yàlla muy dogal dogalam, moom mu Cheikh Moustapha mag ci sët yi, li mu fekkoon ay baayam jëmbat ko lépp da koo gën a dëgëral, gën koo yaatal. Ca benn yitte rek la am, mooy njabootu sëñ Baara gi ñëpp mu taxawu leen. Fu fi waay man di ne, lu mu jige jege, lu mu sori sori, Yaay yitteem. Bi màggal gii jubsee, daf maa woo benn takkusaan ni ma dama amoon yéeney waa kër sëñ Baara yi, kenn ku ne ma dem fa yow seet si la. Ca loolu su ko defee su ko deful, yéene mënu koo gën a rafet. Ca loolu moo nekk ci moom. Nuy sant Yàlla nag ci njabootu sëñ Baara gi, ndax am saarit amu ci, am saarit amu ci njaboot gi. Tey ku ci bokk yaa ngi ci dëkk bi, yor sa kër di ko màggal di nii mu ko woote. Ca loolu rek mooy li ci am solo. La sëñ Baara nag ñaanoon ci njabootam, ni waxoon ni Yàlla nag ma may njaboot goo xam ni dañuy yor melokaanu xorondom. Xorondom sunu borom da caa def lu kéemaane. Mën naa cee tudd ñaar rek, waaye moom xorondom am na 12 yëf yu ci suñ borom def, waaye ñaar dong laa ciy tudd. Mooy ñoom day dañoo nangoo toppante, ca dañoo nangoo liggéey, ca duñ ko yàq, ca duñ ko jëfandikoo, ca soxlawuñ ko. Boo gisee ay xorondom ñuy dox, duñu làng mukk, day am bu jiitu beneen topp ca rek. Te da nga leen di gis ñuy fob ay feppi dugub dem ci janj yi di ko fa denc ba nawet ba ñu soxla ko, ñu jël ko di ko jëfandikoo. Nee na misaalum saayir moomu moom la Sëriñ Baara ñaanoon ci njabootam, Yàlla it defal nag ko. Ñu sant ci nag ci woote bii nga xam ne Cheikh Moustapha daf ñoo wooteloo, santoon mbooleem bunt kër sëñ Baara yëpp, kenn ku ci nekk woote sa mbooloo ñëw ànd màggal màggal gi ci sunna. Defe nañ ko noonu it, ndax bi màggal gi jub see dem nañ ci suñu mbokk Daaru Qudduus yi, muy sëñ Ahmadul Muxtaar, mu jox ñu ndigal ñu ubbee fa màggal gi. Biig def nañ conférence waxtaane sëñ Baara ak xam-xam. Tey jii ñi ngi xëyee alquranul karim ak xasaayid yi, fas ko yéene dundale ba bët set. Taalibe yi nag ak mbokk yi ak nawle yi mooy ñi ñu bokk sëriñ bi ak nu ñu bokkee ci sëriñ bi. Sëñ Moustapha amee leen ay cant ak i ngërëm, ndax li mu bëggoon defal nañ ko ko. Kon mi ngi leen di sant di leen gërëm, di ko tàmbalee nag loolu ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba fa mu mën a àgg, ndax deene amul yemukaay. Xolam sedd na guy ci ñëpp, rawatina njaboot gi. Waaye nag li ñuy wax rek mooy Serigne Bara la ñuy fàttaliku. Bu ñuy fàttaliku nit nag, li Yàlla wax ci alquranul karim ni ci ni ñuy fàttalikoo yonent yi, ba Sëñ Tuubaa wax ko ci téere bu ñu naan xoqa, muy fàttaliku seeni jëf ak seeni jikko ak seeni ngor ak seen lislaam ak seen jokkuk bokk ak seen maandute. Loolu mooy liñ ci amal njariñ. Kon nan delluwaat ci ñoom ñi nga xam ni seeni jikko ak seeni melokaan ak seeni doxalin dara mus cee génn sunna. Bu ñu bëggee noppalu nag duñ ko guddal, dañuy tënku ci taalibe. Nee na taalibe la sëñ Mbay Jaxate waxoon rek. Sëñ Mbay Jaxate dañu woon man de su ma amee, man daal su ma amee damay daw yëti sëriñ bi, su ma amul damay toog déglu ko, su ma woo ma wuy ji ko, lu ma digal ma def ko. Loola mooy jëmmi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Bi Yàlla dogalee sëñ Mouhamad Lamine Baara nekk xalifa général des mourides, mu dénkoon ñu màggal gi maag sëñ Galas Kaltoom ca sëñ Mountakha di jëwriñam, dañ faa dem di waxtaan ak moom. Mu bëgg lu ma ñu bëgg lu mu àgge sëriñ bi. Mu ni ñu man daal dama leen bëgg a xamal ni saa su ma àggee ci sëriñ bi àndatuma ak sago, àndatuma kum xel, Ca duma ko laaj ndigal, ca duma ko jox ndigal. Foofu laa ne. Kon nag ñun bu nu bëggee noppalu, nañ tënku ci jëmmi Cheikh Sidi Muntaqa mi nga xam ni la Sëñ Tuubaa bëggoon, tabax doomu aadama, moom musa nekk yitteem. Ku fi musa Yàlla musa yónni, loolu moo nekkoon sa yitte. Loola nag nañ ko jaare ci xam-xam, dees koy jaare ci xam-xam ak yar ak yee. Nga xam ni sëriñ bi ku mu daan joxe ci njabootam ngir ñu jàngal la, dana naan nang ma ko jàngalal ba mu ni ar, nang ma ko yeel ba mu ni jar, nang ma ko yaral ba mu ni nër. Nit bu xamee li mu war a xam, dañu réer de, day sax ci ndigalu sunu borom, dina sax ci ndigalu sunu borom, te mooy sunu borom du ko yomb. Nit su yaroo, njuumte du ko yomb. Baa bu juumee benn yoon du ñaar. Nit soo ko yee bam ni jar, du neex a fëkk. Ca loolu Sëñ Tuubaa daan tabaxee doomu aadama, bu doon jëmm la di dox, da nga naan mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Loo ci xool di nga ko gis ci jëmmam, ci waxam, ci doxalinam, ci jëflanteem ak nit ñi, ci léppam. Kon nañ tënku ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ca noppal ko, cay dégg ay waxam, ca di ko jëfe, ca di ko bàyyi xel, ndax ay waxam ku ko dégg ca amoo xam-xam bu sori, ca am xam-xam bu leer, ay kàddoom mi di nga xam ni kii ay kàddoom mi ngi bàyyi ko ci lawxul mahfuz. Ndax tabaski gële weesu bi muy waxtaan moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ca ñun ni ñun ay taalibe lañu, dañoo joxe suñu bopp ca ku tedd ki lañ ko jox. Kuy joxe nag da ngay joxe lu baax. Ca jëmmi doomu aadama li muy rëy rëy, lenn dong la ci Yàlla soxla, mooy xol ba. Kon xol yi nañ ko jox Sëñ Tuubaa ca defal ko ba mu baax, soo dog koo joxe. Moo tax mu ni kuy joxe da ngay joxe lu baax. Te suñu jëmm yi ñu jox Sëñ Tuubaa, te suñuy jëmm lañ jox Sëñ Tuubaa. Kon kuy joxe, joxe lu baax. Jëmm nag ab xol dong ci am solo. Bu xesee baax, lépp baax na. Bu yàqoo it nag, dara baaxatu ca. Sëñ Tuubaa nag mus naa toog fii ci Mbakke Kajoor di séddale xéewal. Daan toog bu mu yàgg, mu jël xéewal yi di ko jox nit ñi. Ku ñuy wax Sëñ Adama Sall, benn doom bu jigéen xër dindi ab sërëm lal ko. Sëñ Tuubaa daan ne ana kii lim ci jublu? Borom xel mu rafet nekk ci wetam ni Mbàkke daa xër rek cay gone. Sëñ Tuubaa dafa jël ay këll di ca def, di sotti ca sër ba, naan xalaas jomm naa nit talal ma ndab ca duy ma ko ba mu fees. Waaye nag ñetti ndab a ngi nii yoo xam ni benn amu ci solo. Ndab lu tilim kenn mënu cee def, foog ñu raxas ko. Mooy nañu wax xalbu salim, mooy xol bu set. Ndab lu tilim mun la def dara, ndab luy set it mun la def. Loo ci def mu sem mu dem yoonam. Mooy koo xam ni luñ la digal nga teg ko fee, topp sa bakkan. Mooy ndab luy senn. Ndab lu xat mën naa tilim, mën naa set, waaye lu mu ci mën a doon mun la def lu bari. Kenn ku ci nekk nag, sëñ bi nee na sa xol mooy sa ndab, nañ ko setal ca réyal ko ca mbana bënn bu mu senn fen. Ndax Sëñ Tuuba daa waxoon ni taalibe moo kub liirayam. Ab liir daa war di namp weenu yaayam, mooy njiglaayam. Bu nampul mën naa loru.
Bu nee namp nag ba fer, mën naa dëgër. Bu feree nag, bu mëq suuf, bu mëqee suuf day xiiboon. Maanaam namp gi mooy ngay dem cab sëriñ, ci sab sëriñ, bañ faa gëj, cay taataan ci moom ay ndigalam, cay moytuy tereem. Loolu mooy namp. Nee na boo demee ba fer, nga bañ caa boole lu ca bokkul, bul maq suuf, ndax boo ko defee di nga nekk ku defaru, te foo dem di nga defare. Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci loolu la tënku, kon nañ ko fekk ci loolu te noppal ko. Xam naa sax moom mun la noppalu, waaye mën nañ ko yenni nag ci lu bari yu mel nii tey mu war caa ñëw ak xolam ba ak gëmam ga ak taalibeem gi nga yenni ko ci yu mel noonu. Nañ ko ciy dimbali moom sëriñ bi, ndax ak taalibeem muy ko mukk mu bokk Sëñ Tuubaa, ñu ku bokk Sëñ Tuubaa wax ko bisam, mu xam na nga ko ko waxee, mu xam ni da ngaa bëgg mu ñëw ci, fokk faw mu ñëw ci. Kon yooyu nañ ci yéeni sëriñ bi, nañ ci yéeni sëriñ bi te bàyyi koog li mu moom, ndax moom diggal ñu rek la seq ak ñun. Yàlla buñ nekk nag ci lim ñuy tere, ndax yoon wi li muy yaatu yaatu, kër gu ne am na ku ko yilif. Kenn ku ne nag kër ga nga dëkk, ka ko yilif da nga war a tënku ci ronam. Kookee dem tënku ji sa moom, jël ci ay ndigalam. Kon lépp day gën a nosu rek. Kon nañ ci góorgóorlu. Yéen ñii nga xam ni ay ndaw ngeen. Tàng sànq rek am na ku doon jébbalu ci man. Yàlla bi mu nee maa leen bind, ma sant leen ngeen jaamu ma, dana ne ay waajur a ca topp nag. Kon da ngeen góorgóorlu ci ndigali seen waajur yi ba am ngërëmi seen waajur yi. Ku ci am sa ngërëmal waajur, loo bëgg di nga ko am, ca loo ragal doo ko gis. Ku ci amul ngërëmu waajur nag, doo dem fenn ba am lu baax. Baa nga daje koo xam ni sax dana la jëriñ dara. Am na ñoo xam ni lu ñu wax Yàlla, Yàlla def ko. Waaye boo amul sa ngërëmu ñaari waajur, doo dajeeg ñooñee. Ku ci am 200 muy benn, jox ko sa waajur. Su ngeen làqee ngërëmal waajur rek, làq ngërëmal sëriñ bi. Waaw kay, sëñ bi nee na bi muy toll ci kaddu yi ca jeexalagul, ci la sëñ Amdil Moustapha Jatara nee na mi ngi ziar. Nee na ustaazam bële, al ustaazul kabir, al alimul fahama, Cheikh Moustapha Hamdi Jatara. Ah, kii maa ko xam, maa ngi moom ba Makka, maa ngi moom ba Gànnaar. Nee na mi ngi koy nuyu. Nee na mi ngi lay sargal bu baax. Nee na moom Serigne Cheikh mii, nee na bi mu nekkee tout tànk ba léegi, musoo deñ di ko taxaw ba bisub tey ci fànn yëpp nag. Noo ngi lay ziar. Ne ndax moom bi muy wax rek, nee na mi ngi wetu esaam. Gis nga ci yar bi ak ci teggin yi ak ni ko yonent bi jàngale, bi mu ñëwee daa boroxlu rek, daal di toog ne loolu mooy wane ni borom xam-xam la. Sëriñ bi nag nee na, yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaati fasaw ila zikrillahi wa darul bay'. Kon nag nee na, Yàlla ko wax de, loolu moom waxu ko. Nee na yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi wa darul bay'. Nee na sant na, nee na sant nanu, gërëm nanu ñëpp, muy njaboot gi, taalibe yi, ñi ñu woon te ñu ñëw ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sant nañu ñi nga xam mooy presse bi yor kaddu yi di ko yëkkati di ko jokkale. Sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax. Nee na nag na ngeen xam ni nag lii day door a tàmbali, waaye waxtaan wi guddi la. Bu guddee nee na ñu àggale lépp. Jërë ngeen.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm.